Salaamaaleykum mbokki internet yi, dalee nag jàmm ci Dakar Live TV. Ñu ñëw ak yéen nag ci actualité du jour. Football ca quart de finale CAN 2021 bi, moom Sadio Mané jaraloon na ko mu bàyyi ci bakkanam. Yi les confessions nag mu ngi ko amal face à journaliste bii di Assane Thiam. Gaañu gaañu ba mu amoon ca bopp nag ca boobulee CAN 2021, mu ne moom Sadio Mané tiitaloon na ko trop, yokk ci nag pression ba nga xam ne waa Liverpool ñu ngi ko doon teg. Ginnaaw li ni mel nag, dañu daal di bind ab lettre à la FIFA, daal di leen xamal ni blessure boobule 5 jours de repos lay laaj. Ba mu calculer ba xam ne nag ca biir 5 jours de repos yooyu, jour match quart de finale bi ca la bokk, te médecin bi nekk ci équipe nationale bi moom li ko war mooy mu respecter les règles, la daal di woo kii di Aliou Cissé, daal di koy xamal nag il faut mu boole ko ci 11 joueurs yi nga xam ne daf leen di tànn, ndax moom dafa war a football boobu les match. Ba coach bi di Aliou Cissé d'accord nag, la jël téléphone am daal di woo président fédération bi Augustin Senghor ak vice président bi Abdoulaye Sow, ne leen nag il faut ñu def ab réunion. Ca biir réunion boobu nga xam ne duré na lu ëpp une heure de temps nag, moom Sadio fa la leen xamal ni match quart de finale bi il faut que mu joué ko, même bu fekkee bakkanam da ciy des, bëgg na. Mu dellooti nag daal di leen proposer pour ñu defal ko ab contrat ba nga xam ne moom dina ko signer, accepté ni bu fekkee dafa gaañu ci boobulee terrain, moom moo ci d'accordoon. Boobulee contrat du fa sax am yoon, ndax moom Sadio nag la muy xamle mooy jour match ba la ñuy def mooy daal di koy defaraata beneen scanner, yónnee ko waa CAF, wan leen ne nag fi mu ne nii il est apte à jouer le match. Lii nag di yenn ci sacrifice yi nga xam ne ñoom joueurs yi dinañ koy jël rien que pour représenter seen patrie. Moom Sadio nag nee na li ni mel sax bëggul di ko wax. Ñoom ñaari Sénégalais yi di football foofu ca PSG nag, Idrissa Gana Gueye ak kii di Abdoulaye Diallo, mu mel ni seen dem mu ngi bëgg a leer. D'ici un an nag contrat am dina daal di expirer foofu ca Paris Saint-Germain. Moom Gana Gueye nag, mu mel ni waa Galatasaray, club turc boobu, dañu daal di taxaw temb pour récupérer ko. Moom nag daal dinay joxe feu vert ba ñoom ñooñu rek ñu ngi commencé négociation yi ak waa Paris Saint-Germain. Presse turque ba nag daal di xamle ne Okan Buruk may entraîneur club bi di Galatasaray daal dinay joxe priorité ci milieu terrain sénégalais bi di Gana Gueye. Ay jegeñaale Galatasaray daal di xamle moom milieu terrain sénégalais bi toll ci 32 at, d'accord gul ca prix ba ñu ko proposé ca boobulee club, mais accord salaire annuel bi nag li ci des bëreetul. Bonne nouvelle pour joueur sénégalais bi di Krépin Diatta, moom nag foofu ca Monaco daal dinay reprendre entraînement yi. Ñu daal di féliciter nag suñu gaynde jigéen ya demoon ca jangante CAN 2022 ba. Ñoom nag daal dinañuy qualifié wu ca quart de finale ya. Tabaski ren bi nag bu mel ne dafa naru yomb, ndax ñoom jaaykatu xar yi jël nañ seeni prix aj ko ba ca kaw. Soo waxee ñu ne la aliment dafa cher. Xanaa ñiy takkale nag fa seene toog xaar Maliens yi ba ñu ñëw daal di leen defal xéewal. Tabaski bu nar a metti financièrement nag la ñu fi gis, ndax bu xar chéré la koy gunge sa cin ba aussi nar a seer. Suñu poche yi du ko fekkee, ndax ñoom commerçant yi ak seen prix yu exorbitant yi, mu ngi mel ni état dafa capituler seen kanam. Te pourtant ci mois de mars bi ñu génn, moom président Macky Sall la xamle woon ne jël na ay milliards daal di koy subventionné ci lekk yi ngir ñu mën a wàññeeku. Alors bu dee jot nañu ca yooyu les milliards nag, ñoom commerçant yi ñu ngi continuer di dund ca kaw population bi, wala ñuy dëgëranteeg bopp ak état, ndax boobu les changements ñun population bi sentiruñu ko benn yoon. Agent de contrôle économique yi nag bu mel ni ñoom itamit dañoo wàccee seeni loxo. Ñoom ña nekkoon ca utum ndox bu métti diggante Thiès ouest ak sud nag war nañoo mën a kontaan, ndax waa Sen'Eau nag daal dinañuy annoncé travaux yañ fa doon amal nag vendredi bi ñu dëgmal le 8 juillet incha Allah lay jeex. École Ousmane Sembène bu Yoff, 16 élèves ya doon jaxase boobulee classe nag, conseil discipline ba la muy proposé moo ñu dàq leen définitivement ca boobulee école. Ñu fàttali leen nag juróom benn ci ñoom gendarmerie fa daal dina leen teg loxo. Kenn ka nga xam nag moo ko jiite woon di Ousmane Dieye daal dinañu koy déférer au parquet. Ba tey ca boobulee conseil discipline la ñu fa décidé woon nag mooy lépp la nga xam ne ñoom élèves yi yàq nañ ko fa, seeni parents ñooy assurer frais yi à 100%. Ñoo ngi leen di jaajëfal ci déglu beeg seetaan bi, di leen ñaax ci ngeen bañ a fàtte abonné wu, aimer, partager, même commenter les vidéos.